Seetaan Sen TV, salaamaaleykum. Dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees ci seen émission Seen Naataange. Ñu ngi ci salon bu Adams fii ci foire bu Dakar. Ñu ngi ci benn exposition bu am solo ci benn bergerie, muy bergerie bu Dame Lo, nekk ci Thiaroye. Bu ko defee, ñu ngi ak sëñ Khadim Assirou, moo ñuy defal présentation bergerie bi. Fàttaliku leen ni objectif émission mooy toujours dugal ci suñu loxo ci wàllu communication, lépp loo xam dafay gën a promouvoir élevage, loo xam dafay gën a dooleel ba nit ñi gën a xam solo si nga xam ne élevage am na ko ci wàllu koom-koomu Sénégal. Toujours itam mu nekk occasion boo xam ni daañu interpeller kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Sénégal pour fàttali leen li doon seen ay wareef, ñu taxawu ko wàllu élevage bi, li nga xam moom lay jàppale ci ay ndaw ñuy daan seen doole, li nga xam ne la taxawee ci wàllu koom-koom. Tey bu ñu seetee ci exposition bi di foire bi nekk fii, kenn xamul ñaata ndaw ñoo fi liggéey, ay téeméeri téeméer. Xaalis bu sakkan moo ciy dotteeku, lu ciy génn ci wàllu bâche, ci wàllu buum, ci wàllu t-shirt, ci wàllu casquette, nga xam ni ay millions yi millions la élevage di dugal, te loolu ci koom-koomu Sénégal la jëm. Donc secteur la boo xam ni faaw ñu bàyyi ci xel. Sëñ Dame Assirou, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mansour, maa lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu téléspectateur Sen TV yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne tey ñëw ngeen fii si CICES, fekk ñu sunu 13e édition, di leen dalal bu baax a baax a baax a baax.
Alors fekk naa nga tim de benn waay, Bamba Assirou, fekk naa nga tim benn waay de. Kii moom nu mu tudd?
Waaw, kii nag mooy Patience. Parce que ñun bergerie Dame Lo, ku dégg bergerie Dame Lo di nga ñu xam ci maanaam mën a liggéey ci maal, ndax yoroon nañ maal bu siiw bu ñuy wax si lu gàtt rek ci kaar-kaar bu yàggul dara. Ñi ngeeg Boy Taala, te mën nañ ne monde élevage yëpp fi mu toll nii moom la ñuy waxtaanee. Bu yàggul dara tamit lañ dugal kii li nga xam ne mooy Patience. Tey la confirmé, tey jii nga xam ne moom nga ma dékk sa micro, moom la ñuy wax tey la am 23 mois. Waaw, moom waa ji nii, waaw, amagul 2 ans. Le 22 février la war a confirmer 2 ans, incha Allah.
Moom descendant am ban sang la bokk?
Waaw, descendant am doomu Koromak la. Koromak ñëpp xam nañ ko, nekkoon na si bergerie Omar Sow. Koromak boobu papaam tamit mi ngi tudd Koromak, mooy Koromak bu mag. Koromak bu mag, macha Allah, macha Allah, docteur Tyson. Bu dee côté yaay ji, doomu commandant Kosso la. Doomu commandant Kosso boobu nag nekk sa sëtu Algor direct. Waaw, loolu la composé. Kon mën nañ ne dafa boole xaru démb, boole xaru tey daal.
Moo tax commandant Costaud moom ñëpp xam nañu ko, moom doomam sëtam faaw mu am doole.
Waaw, boo xoolee loolu dafa feeñ ci xar bu baax a baax.
Waaw, xar bi ci wàllu taxawaay moom xëy na xar mën naa toll ni moom. Waaye taxawaay bi nii moom am ci xar bu toll moom yombul.
Waaw, yombul, mais composé la rek. Xam nga xar yi moom toll na tolluwaay boo xam nit ñi dañuy couragé, te aussi xam nañ li ñuy couragé. Moo tax ñun daal biñ ko gisee vraiment tombeek nag kilifa gu baax yor ko muy Père Mame Gor si la, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it. Waaw, mu yëwénal ñu ci daal te ba affaire bi dugg suñu loxo. Mais vraiment am nañ ci lu kawe njortu daal, ndax dugal maal monde élevage ñëpp apprécier yombul ci maalu laadum. Mais mën nañ ne depuis ñu ko exposé fii box bi, comme tout le temps ni nga ko fekkee nii, nit ñi dañuy ñëw di visite. Am nañ tamit lu leen neex daal, ndax nit ku génne yenn budget yi def ko ci maal, buñ sañoon da ngay am lu baax, te Yàlla defal nañu ko daal. Ñaan Yàlla.
Mu ngi commencé produire.
Waaw, fi mu nekk, fi mu jugee produire na fa, mais fii dafi doog a commencé croiser daal. Waaw, ndax yàggagul si ñun, mais vraiment liñ gis daal mu koy xelli moom, am nañ ci yaakaar lool lool lool.
Mbokk yi seetaan Sen TV, salaamaaleykum. Dellu soit nañu seen émission Seen Naataange, dimanche bu nekk à partir de 17h. Alors tey ñu ngi dellu soit ci bergerie boo xam ne du ñu fi gan, muy BKR. Waaye nag gan lañu fi ci exposition bi nga xam ni def nañu ko fii ci salon Adams. Wax naa leen ko, diggante 17 ba 27 janvier 2020, fépp foo defee émission wala foo fréquenté ci wàllu élevage ak wàllu agriculture ak wàllu transformation, daanaka du safe, parce que lépp luy élevage ci Sénégal fii la concentré wu. Loolu mooy li tax ñu ñëw fii tourner fi ay émission yoo xamante ni bi daf leen di gën a may ngeen découvrir li nga xam ne mooy tolluwaayu monde bu élevage. Bu ngeen fàttalikoo, mat na léegi ay 3 jàpp 4 weer, mos nañu fi def benn émission bu am solo ci BKR. Ñu présenté woon wala tudd nañu lu bëree bëri ki nga xam ne moom laa taxaw ci wetam, mais taxul woon ngeen gis image am. D'ailleurs loolu nag moo ñu ci gën a neex ba tax ñu gis ko tey, ñëw bëgg fi def émission. Alors jige sil Sall, waa ji mooy présenté mbokki téléspectateurs yi. Defe naa si woon na ci suñu émission yële passé, donte woon gisuñu ko. Mooy kan?
Mooy Costo Junior, nekk doom ci Ibou Fall. Ibou Fall nekk doom ci commandant Costo. Te ko xam BKR nga xam ko ci Costo.
Parce que BKR biñ ko sàncee ba léegi, macha Allah, Kosso bu dee 100 % la, 80 % bi Kosso a tax ñu xam ñu. Mun nañ ci kii léegi doomam bi nag nekk doom boo xam ne dañ ci am yaakaar, Yàlla bu ci yaakaar tas sëtam bi bokk. Papa ji moom nekkoon na maal boo xam ne yéeme na, yéeme na, mais ni nga ko gisee nii moom musul génn. Loolu moo tax mu Musul génn bu dul fii nii.
Kosso Junior musul génn.
Léegi nag ndegam invité lañ, xam nga Adam moom boo xoolee BKR bokkul Adam. Mais ñu invité Renades parce que dañuy invité association yi ci région yi ak mooy ñi nga xam ne ñu ngi seen fédération. Léegi ñu ne nañ invité Réseau national des éleveurs du Sénégal. Bi ñu invité ñoom, ñu jël BKR délégué ko muy bu Omar Sow, président Omar Sow. Léegi ñu ñëw délégué ñu, ñu indi sunuy xar. Ñu indi Kosso Junior ak benn doomu Ibou Fall bu jigéen bu tudd Mignel, ak benn doomu Pañam bu tudd Madame Tall, ak Zawdia doomu Koromak, ak benn métissage sud africain Sénégal. Mu nekk yaay ji nekk doomu.
Sud africain ak.
Xaru Sénégal laadu moo nekk ni mu ngi tudd Moussa.
Waaw, Moussa Moussa na.
Moussa Moussa.
Moussa Moussa, l'essentiel Moussa la tudd.
Moussa Ndiaye xaw ma Diagne.
En tout cas man ba may jëkk a tourné sama numéro bu njëkk ci BKR booba, xale bu tuuti la woon, mbote la woon, mais bokkoon na mooy mbote bi ma gënoon a neex d'ailleurs ci gétt gi. Li koy firndeel tey dama dugg si waat rek daal di koy xàmmee.
Waaw, moom nag yaay ji doomu jaraaf la. Mooy yaay ji ci gàttal, éleveurs yi ñuy seetaan dana am ñoo ko xam, muy rakk la ci Laurent Blanc. Laurent Blanc dafa marqué histoire am moom it, macha Allah, ci élevage bi. Laurent Blanc ak booy bi ñoo bokk yaay, mais papam dañ koo jënd Sud Afrique, Afrique du Sud ak ñoom Jean ñu boole leen.
Non, moom ban moo ci sénégalais? Yaay ji mooy sénégalais.
Yaay ji mooy sénégalais, papa ji mooy sud africain.
Ana papa ji léegi?
Papa ji mu ngi bergerie bi nekk BKR fële ci géejawaay bi. Muy sud africain yi nga xam ne seen baat bi dafa marron, wuute na ak dorpeur yi nag. Am nañ différence. Waaw. Mais moom yaay ji aussi femelle la boo xam ne macha Allah, doom yi ñu jur yëpp, boo ne jaraaf rek ñu bëri seen xel day dem ci Pape Gueye Medina, parce que moom jaraaf te waa kër jaraaf def nañ jaloore ci histoire bi.
Alors waa ji Moussa mi, ban avenir ngeen di séntu ci moom? Parce que voilà quoi, xëy na papa ji sud africain la, mais xar la de.
Waaw, xar la parce que am na beauté déjà, beauté xar. Gis nga bopp bi nu mu mel te Moussa li may gën a yéeme dafa lewet, gis nga nu mu nekk di waxtaan ak ñun.
Mbokk yi ñuy seetaan, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñëw nañu ci beneen partie bi nga xam ne exposition bu BKR la, pour présenter leen juste bëy yi ma leen waxoon. Comme ni ngeen gisee bëy bii nga xam moom laa taxawal, Jean la tudd. Alors copain.
Waaw. Waaw, ça va bien. Jean mi ngi nii moom. Phénomène la quoi.
Non, phénomène la.
Phénomène la.
Alors ana doomu Jean bi, mi ngi fi?
Jean doomam a ngi nii. Waaw.
Waaw, gisoon naa ko mu nekk xale, léegi xaw naa dëgër.
Waaw, xar noo dëgër. Soo xoolee Jean ak ñii nii ak doomu Jean bi ak bëy bee bokk ñu raas. Soo xoolee dañoo amoon benn femelle Sahel teg ko si Jean. Mu jur leene bëy bee avant Tabaski la judd, moom mi ngi toll 6 mois.
Waay.
Waaw.
Ok, alors Jean, noo nga gisee Jean ci exposition bi fii nii ci salon Adams bi, ça va?
Waaw, ça va bien.
Gars yi nga koy xool si.
Waaw, gars yi ñu ngi koy xool parce que gars yi soo xoolee Jean da leen a yéem.
Phénomène la.
Phénomène la, waaw, parce que gars yu bëri dañuy ñëw laajte ba xam moom daal laal xar. Man leen non non. Soo xoolee Jean bañ koy indi moom mi ngi am 6 mois la amoon. Waaw, ba léegi nii soo xoolee Jean dund bi moo baax rek.
Kon Jean fi nekk nii, bu ma comprendre, amagul 2 ans.
Non, amagul 2 ans, mi ngi am 1 an 6 mois la am.
1 an.
6 mois, waaw.
At ak genn wàll.
At ak genn wàll la am, waaw. Moom.
Fan la Jean nekk?
Jean mi ngi nekk bergerie Khadim Rasoul Maris, en face autoroute à péage bi.
Ok.
Waaw.
Alors à part doom ji ak beneen femelle bi nii, est-ce que yéen a ngi xalaat boole ak yeneen femelle pour mu gën a yaatal production am?
Waaw, ñu ngi
Parce que Jean ne mu ngi ci ay guddeem de.
Waaw, daa nekk si ay guddeem moom. Waaw.
Gëj ngeen xam poids bi?
Poids bi non, après bëgg nañ ko peser xool ñaata kilo lay def. Waaw.
Ok, mbokk yi ñuy seetaan, xam naa balaa ñu jeexal dina fekk ñu posé Jean.
Dinañ leen bindal texte ngeen xam ñaata kilo lay def, incha Allah, buñ ñu amee jàppandal gi. Ah, incha Allah, ñu ngi continuer ba léegi si émission Seen Naataange. Comme ni ma leen ko waxee, tey ñu koy defee ci BKR, ci exposition bi nga xam ni moom la def comme invité ci Salon Adams, waaye indi fi ay sujets yu am solo comme ni ñu Sall présenté mbootaay yi nga xam ne ay tëng lañu, mu présenté ñu ko, mu nekk ay sujets yu am solo yoo xam ne vraiment yal na Yàlla la fa leen cat ñu dund bu baax, parce que neex nañoo présenté, neex nañoo wane ak Costo Junior. Ah, Sall, du noonu? Alors ma ñëw fii fekk fii itam sama copain Jean, moom gëj naa ko gis depuis ñu fi tourné woon émission, donc moom itam mu neex a wane parce que nit ñu ngi koy seetaan si saa su nekk. Wax naa laaj, wax naa itam fi mu nekk ci adresse bi, parce que dina intéressé ay nit yu bëri ñu dem seeti ko, wala yéen a xam nu ngeen di liggéeyee ak waa BKR. En tout cas sujet la yoo xam ne barewul ci Sénégal. Faaw nga nangoo investir, faaw nga xam bu baax élevage ak lu mën a indi ëllëg pour nga mën a def investissement yu mel nii ci xeetu bëy yoo xam ni xeetu bëy yu mel nii. Ah, defe naa yi moom du gaaw a yaatu Sénégal.
Non, du gaaw a yaatu, dina yaatu sax, parce que BKR moom ñëpp la fi nekkal. Waaw, ku bëgg rek incha Allah su ñëwee dinañ ko si jox. Waaw, BKR mooy BKR askan wi, waaw.
Alors mu mel ni Sall jege si ma tuuti, parce que dafa mel ni sa waay Jean, production bi mu laaj defagu leen ko de.
Waaw, production bu mu laaj defaguñ ci lu bëri, mais ñu ngi ci dugg nañ ci ndànk-ndànk, parce que am na ay quelques femelles yu mu tëb. Bu ñu leen tëbee ba pare, dañ leen yóbbu fale ci bergerie bi nekk Géejawaay. Boo gisee doomam mi sax foofu la juddoo, bi mu màggee tuuti lañ ko indi. Doomam mi yaay ji mu ngi fa déjà, tëbuwaat na, te am na yeneen femelles yu tëbuwaat. Gis nga beneen deuxième femelle bu nekkal fii, moom it tëb na ko. Waaw, bu ñu gisee nag am na ñoo xam ne aussi ku am femelle bu baax, boo ñëwee ñaan directeur Mbaye, mun na la ci may tëb, loolu amul problème, parce que sang bi tas gënal nañu aussi.
Ah waaw, man am naa benn femelle, ma indi ko.
Indi ko suba, incha Allahu rabi.
Waaw, loolu moom dama bëgg juste ngeen confirmer ci yéen ñi ñuy seetaan sama relation ak BKR, parce que foofu laa bokk, foofu laa nekk. Président Oumar Sow, président Mbaye Diène, vraiment ñu ay collaborateurs yu ama am solo yoo xam ne toujours dañ ma ubbil seen ay buntu, ubbil Seen Naataange ay buntam ngir lu ñu soxla ci wàllu émission, bépp sujet bu ñu bëgg a waxtaanee, lépp loo xam ne bëgg nañu ko découvrir ci wàllu élevage, ñun seen i buntu dafa ubbeeku pour ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seen disponibilité. Sall, nga nuyu ñu président Omar Sow.
Waaw DG, xam nga comme ni ma leen ko waxee, man saa yu may wax ci réseaux sociaux sax damay wax bergerie Khadim Rasoul bu son excellence Omar Sow. Kaa ñu ne ma lu tax excellence, man ne leen bëri na, mais Omar Sow macha Allah, élevage bi 2012 la ñëw ci élevage moderne, mais def na ci loo xam ne kilifa def na ci 20 ans def ko ci, parce que boo xoolee tey bëri naa des bi nga xam ne ñoo ko délégué mu ñëw wane produit mi. Non seulement que démb rek cérémonie bi mu amee barke démb, man xaw ma ñaata ni daf ma soutenir ci suuf nan ma félicité ñu président Omar Sow, vraiment discours am bi am na solo. Ñu ne ma Omar Sow moom vraiment mënul ñàkk ci élevage bi. Man ne mënu ci, mënul ñàkk ci, waaw, mënu ci ñàkk, mënu see ñàkk quoi. Man ne ah, gis ngeen de, mais bëri na daal moo xam ne macha Allah Omar Sow daal dañ koy ñaanal suñu borom mu yàgg fii et puis mu accompagne ci élevage ba ci kanam waaye.
Ñu ngi lay sant bu baax Sall, ñu ngi sama copain, ma jox la nga def sa kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj mooy Jean moom ku si bëgg rek na jaar bergerie Khadim Rasoul, soo si bëggee di nga si am incha Allah su neexee Yàlla. Ñu ngi ñaanal tamit borom kër gi, Yàlla may ko gudd fan, ak suñu patron Mbaye. Mbaye moom nit gënu ko.
Directeur Mbaye Diène, président directeur général Omar Sow ak man maay manager bi, ah, man maay manager BKR parce que ci laa bokk. Voilà, parce que vraiment wax naa leen ko sànq, sama bergerie la. Lépp lu ma bëgg, lu ma bëgg waxtaanee, saa bu ma bëgg a def émission, dañu ubbi seen ay bunt, dañu disponible, kilifa yi Mbaye ak Omar. Vraiment Sall, la même chose, ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di remercier ci seen disponibilité. Loolu moo tax lu mbooloo bëri bëri, lu ndaje mi bëri bëri, bu ma ñëwee faw ma laajte leen, tànn leen ngir seq ak ñoo waxtaan, parce que bu ma fay liggéey damay nekk en l'aise. Donc ñu ngi leen di sant bu baax. Yéen ñi doon seetaan seen émission Seen Naataange aussi, ñu ngi leen di sant bu baax. Émission bi lii moo ko tax a jóg: promouvoir élevage, agriculture, pêche ak lépp lu jëm ci wàllu transformation. Transformation dafa yaatu, bari nay anam. Loolu moo tax ñu ubbi bunt yi ba mu gën a yaatu, ndax suñu koom-koom réew la. Ñu ngi leen di jox dox daje dimanche bi ñu dëgmal ci beneen numéro. Salaamaaleykum wa rahmatullah.